Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee ak yéen ci seen revue de presse. Mu mel ni ñàkkum xëy ci biir Sénégal nekk na jàngoro joo xam ni sonal na ndaw ni ca ma ngay wéy di law. Ba tax na Libération daw na ca diwaanu Koungheul ni day benn ndaw bu toll ci 25 at di wuyu ci turu Tahirou Ba, moom day lanu fekk ci ab néegam mu daal di pendre boppam ba sedd guy. Mu mel ni néew bi ña ngi ko fekk ci dëkk kaw boobu di ñool pël. La ko waral nag mooy moom xale bu góor bi lee nee na toog na daanaka ay ati at gisut am xëy, tey itam xaar na ba xaddi, amul mennum xëy moo xam ne daal war naa mën a dundal espoir am ba mën a satisfaire ay besoin. Ba tax na nag wut na ak guumam daal di pendre boppam ca néeg ba ba sedd guy. Enquête daw ca li nga xam ne moo di mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Test ADN bi day daanaka grand place yeeg marché yeeg mbedd yi ci Sénégal, foo dem rek moom la ñuy waxtaane. Mu mel ni outil incontournable la test ADN. Enquête ni ma dina tax ba tey jii ñu xam ki nga xam ne moom la ñu tuumaal ni moom moo jëf, ndax moo jëf wala déet, wala sax buñ ko tuumaalee te jëfut, ngir mu mën a gàkkal boppam. Loolu lépp day test ADN mën na ko. Waaye day nee na test ADN la ko tax a jóg mooy topp daal waajoo xam ni dañu koy topp ci wàllum droit, ngir nag mu nekk loo xam ni itam warta mën a refuser wala muy bàyyi ci loo xam ni dafay jëm ci wàllu woowu, ndax acte médical la. Enquête ni ma article 149 ak la nga xam ne moo dëxë ñu ca code procédure pénale, loolu day lépp daanaka li nga xam ne moo di test ADN recourir na ko jëm ci xeetu gëstu yi, xalaat yi scientifique yi di amee. Ñu des ci Libération, ñëw ci garde à vue bi nga xam ne moom la sûreté urbaine def niki démb ci ngoon journaliste bi di Pape Alé Niang. Moom day teg nañu ko loxo. Mu mel ni Libération nee na ma une arrestation rocambolesque, ndax nee na journaliste bi ña nga ko daal di interpellé ci diggante xàll wa jëm ca ale Pape Gueye Fall, ma nga xam ni dafa doon dawali otoom ngir nag changé ji ay pënam. Ci waxtu woowulee ca lañ ko teg loxo. Moom Pape Alé Niang yëkkati ay kàddu ci Libération jëmale ko ci ay awakaam. Nee na day dañ koo enlevé, ndax nag bi 15 heures jotee ca lañ ko interpellé, daal di koy teg garde à vue, waaye ñu notifié audition ba laataa ñu koy tàmbali ba 22 heures jotee ca ngoon. Mu mel ni parquet ba moom ña ngay tënku nag ci article 64 80 363 bu code pénal ngir xam jëf ji Pape Alé Niang def fan la ko teg. Déthié Fall ni day sunu démocratie ci sunu réew mii di Sénégal naax saay na te naxandi sem na te itam sëngéemam na, ndax la ko waral mooy régime Macky Sall bile saa su nekk rek, saa suñu xëyee ña ngay wéy di ko agressé ba kenn sañ ta wax wala ngay ŋaa wala ngay dox ak di jëf. Les économies, patron bi di Dakar Time di Pape Alé Niang, Dakar Matin ngeen baal ñu, di Pape Alé Niang teg nañu ko loxo. Ña ko teg loxo mooy sûreté urbaine. Moom Pape Alé Niang moomulee, ginnaaw nag ba ñu ko tegee loxo, ay charge yu diis gàllu na ci ndoddam, ndax lañ koy toppe mooy daanaka fas yéene woon na naxasaal bànqaasi réew mi, maanaam appel à subversion. Waaye itam la nga xam ni moo di yor ay documents yoo xam ni ay documents administratifs la, nga daal di koy fësal, daal di tas secret défense yi, waaye nag fësal xibaar boo xam ni dara leeru la ca loola. Les Échos nee na ma bokk na ca la nga xam ni ca la nu ko jàppee. Mu mel ni Source A nee na jàpp Pape Alé Niang day tax na ba avocat bi di maître Ciré Clédor Ly mer na de ba fut mer ba tàng jër la def, ndax moom Ciré Clédor Ly ma nga yëkkati ay kàddoom ci Source A ni lu toll ci 14 heures ba léegi ñu ngi teg Pape Alé Niang ci bango bi yatt, daal di koy fas yéene garde à vue. Kenn mayu ko sax fu mu noyyee wala fu muy leerale jëf ji nga xam ni moom la ñu gàll ci kawam ba tax ñu jàpp ko. Nee na day ña ko jàpp ñoom ña ngay xaar ay instruction jëm ci seeni kilifa, bu ko defee ñu mën a nag jëfe la nga xam ni moom la leen yoon may. Mu mel ni daanaka Pape Alé Niang lañ koy toppee mooy document boo xam ni document bu nu méngaleeg ya militaire yay yor te amu ca ndigal wala sax kilifa ya mu waroon fa am fu mu jaar. Mu mel ni daanaka Source A nee na ma Pape Alé Niang mi day la mu naroon a def daal dafa naroon a naxasal la nga xam ne moo di défense militaire bi ak sécurité nationale bi, ndax nag fësal gi moom bu lawoon ba mel ni ak yomb wala ak wereyaan mën naa jër musiba. Mu mel ni daanaka daanu na ca article 80. Ñu des ba tey ci mbirum Sweet Beauté di salon bi nga xam ni fa la ñu jiiñoon njiital Pastef ni ko daal dafa doon sàkku Adji Sarr, demoon fa di maasaloo ca la nga xam ni mooy jamonoy Covid 19 ja. Loolu nag daanaka tàmbali na waaye amut njeexantal, ndax journaliste bi di Pape Alé Niang teg nañ ko loxo ba tax na kuréel gii di SYNPICS boot journaliste yi di dox ci seeni àq ak seeni yelleef, ñoom day daal dinañu song ab avocat ngir mu layool ka nga xam ni moo di Pape Alé Niang. Critique ni ma jàpp Pape Alé Niang day tax na ba politique bi ñenn ci Opposition ba ñu ngi cay dugal seeni loxo. Khalifa Sall yëkkati na awakaay Taxawu Sénégal yépp ni nañu jàpp ca xeex ba. Waaye nag Ousmane Sonko moom day audition bii ngeen weesu, acte 2 bi, ndax du ñu jëm ci confrontation teg ko mook Adji Sarr ñu daal di biccoo mbàlloo. Critique nee na ma boo sàgganu dey sama tontu bii ma fësal tey jii ci altine ji, foofa la ñu jëm. L'info du jour ni ma fa nu jëm nag Sénégal mooy dalal xelu askan wi. Njiitum réew mi ak gouvernement am dajaloo nañu démb waxtaane dund bi, xool nag yenn mesure lañ cey jël ngir gënu koo mën a wàññi, askan wi nekk ci jàmm. Ba tax na nag l'info nee na ma Macky Sall fësal na lu toll ci 14 ponk ngir gunge sénégalais yi, bu ko defee seenu ceebu jën gën a mën a niin, waaye sakkan loolu ban man caa am ay dank yu dëgër. Mu mel ni journal bi nee na ma lu jëm ci ceeb, dëwlin, soble, pomme de terre, carotte ba ci ginaar ak yàppu ndawal, moo xam nag wala xar, ak jëfandikaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci suñuy wàllu tabax. Nee na day loolu lépp gouvernement bi jël na ci ab dogal. La gouvernement bi jëlub dogal mooy wàññi location bi. Xam ngeen ni Ndakaaru location ba tar na fa lool, ba tax na léeg-léeg askan wi dañuy tiit ba bu weer wi soree léeg-léeg ay laas ngay yeewoo. Mu mel ni journal bi nee na ma daanaka 100 boo jël 20 ya wàññi nañu ko ca ñay fay lu toll ci 30,000 jàpp 60,000. 100 boo jël 10 ya wàññi nañu ko ca ñay fay lu toll ci 60,000 jàpp 100,000. 100 boo jël 5 ya wàññi nañu ko ca ñay fay lu ëpp 100,000 jëm million ci ay location foofa ca diwaanu Sénégal. Mu mel ni daanaka lu ni mel sax soxal na diwaanu Ndakaaru. Lu jëm ci frais d'inscription yi nga xam ni moo jëm ci élémentaire bi, préscolaire bi, ba ca collège ak lycée ba, ci établissement public ya, loolu lépp gouvernement bi jël na ca dogal te fas yéene na koo wàññi. Waaye lu jëm ci subvention ngir accompagner borom kër yi, yëkkati na lu toll ci daanaka 550 milliards ci gafaka réew mi teg ci taabal ji ngir nag mën a accompagner li ñuy duppee pouvoir d'achat des ménages. Lu nu mel nag tax na ba jël nañu nag ak waxtaan ak naxasaal jëm ci fiscalité bi, waaye itam waxtaane nag dëgg-dëgg prix yi ngir askan wi gën a mën a nekk ci jàmm. Ba tax na journal bi di L'info, njiital jëru ni élimaani réew mi di Amadou Ba yëkkati na fay kàddu, nee nañu dinañu wéyal waxtaan yi, gën koo yaatal ak mboolem acteur moo xam ne jëm na ci wàllum dund mi. L'Observateur ni ma a dundi ga day wàññi gi ci jafe-jafe yu tari askan wey dund, njiitam réew Macky Sall mii le daal dina koy jël. Njiitam réewum Sénégal di Macky Sall jël na ko. Mu mel ni ay prix jëm ci la nga xam ne mooy jënd ak jaay wasaare ci boutique yi ak 11 ponk la ca jël. Mu mel ni nag assurance ay kàddu yoo xam ni dëgër na jógee ci ki nga xam ne moo yor baatu gouvernement bi di Abdou Karim Fofana, ma nga koy dégtal askanu Sénégal ci L'Observateur. Moom Abdou Karim Fofana nee na day lépp luñ ca tënke waxtaane ko, ña ngay dalal seen xel. Waaye nag acteurs yi bokk ci wàllum économie, jënd ak jaar day ñoom fas yéene nañu nag daal di xool nan la ñuy appliquer décision yooyu niki àllarba ji ñu dëtmal. Mu mel ni daanaka Bés Bi Le Jour nee na ma dund ba ak location yi day jàpp nañ ni wàññi nañu ko ci ay prix yoo xam ni xëy na dina gënal askan wi, ndax ceeb ak diwlin ak suukar ak sobleek ndawal, loolu day lu leen yitteel la. Waaye itam lu jëm ci wàllum location bi, 100 boo jël 20 ya wàññil nañu ko ñu seen loxo jotut seen ginnaaw. Mu mel ni Bés Bi Le Jour nee na ma lu jëm nag ci gratuité frais scolaires yi jëm préscolaire, élémentaire, loolu day daanaka njiitam réew mi yeyi na ca yàbbi. Mu mel ni nag décision yooyu mu jël yëpp, kañ la koy appliquer wala sax application bi day askan wi ñu ngi koy xaar, ndax lu ama am solo ci ñoom la. L'évidence daal di teg nag dund bi songu politique bi, te xam ngeen ni daanaka élection yi présidentielles yi ay weer ca des. Mu mel ni L'évidence nee na ma candidature présidentielle 2024, Idrissa Seck day moom boo sàgganut dina maintenir ak candidature am. Mu mel ni L'Observateur nee na ma ay plan secret yu doy waar la ndaamal Kajoor li daal di teg ngir waajal 2024, ndax nag ab ndaje mu rëy rëy la amoon fii ci diwaanu Thiès niki samedi jàpp dimanche, dajale mboolem responsable parti réew mi mu nekk ci biir Sénégal, rawatina nag ñaari régions yi di Thiès ak Ndakaaru, sumb ak ñoom waxtaan wu yaatu. Mu mel ni Walf Quotidien nee na ma dey remobilisation des troupes bu doy waar la ñu gis fii ci diwaanu Thiès niki samedi jàpp dimanche. Lan la Idrissa di rumandaat? Lan lay dee askan wi? Lu ci mën a xew rek, askan wi soxla nañu ko. Bu ko defee nag ñëpp fokk ca partem xam fa nu jëm. Alerte ni ma waaw, xam nañu fa nu jëm, ndax dajale nañ leen waxtaan, xool nan la ñuy toggewaat parti bi ngir waajal élection yi présidentielle 2024 yi lee. Waaye Idrissa Seck day ak candidature am, ndax lu mu xàcc la ci raay yi Thiès yi fas yéene wëy. Alerte Le Quotidien samp na laaj ba, nee na ma réunion Bu mag a mag a mag la dajale ay militant ak i responsable am fii ci diwaanu Thiès. Secrétariat national ba kenn desut ci diggante Ndakaaru ak Thiès, ñépp dajaloo nañu fas yéene noona waxtaan ci cybercampus ngir nag jël ay tëralin ak i dogal ci candidature Idrissa Seck gi, ndax candidature parti Rewmi la wala Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni Idi day nee na leen dinaa ca xalaat, waaye dinaa leen joxi tontu fii ak fan yi néew laata may tàmbali tournée nationale bile. Mu mel ni congrès national parti Rewmi ñu ngi koy xaar ci février 2023 ngir yeesalaat bànqaas yi, waaye amalaat ca ay taxawaay. Ñu waxtaane nag wàllum tàggat yaram. Sunu làmb ni ma combat bu rëy moo doxoon diggante démb Siteu ak Papa Sow. Mu mel ni 12 simili yu toftal ca la nag Siteu daal di tee Papa Sow, di ko benke ñenkee ba ni ko këlëb ci suuf. Mu mel ni moom Papa Sow, moom Siteu ba mu ko daanee yor na ticket bi nga xam ni mooy tax mu dugg cour des grands. Waaye nag nee na ay supporteram yëkkati nañu doon yooxoo gannaaw ba mu amee ndam ci kaw Papa Sow. Ñoom la leen soxal mooy nee nañu seen Siteu mile nan leen ko joxal Lac de Guiers 2. Siteu nag ni ah man day ay technique qualité yu doy waar laa yor, yu graaw laa làmboo, ba tax na cour des grands bile du yomb ci kenn nag. Mu mel ni Lato Sagna nekk coach su Papa Sow, moom gëmut ni ndam am na, da ko weddi ba mu set wicc, ndax nee na li nga xam ne moo di victoire day ab daan gisu ko fa. Mu mel ni Sale Bigué Ndiaye, ab communicateur nekk itam boo xam ni chroniqueur làmb la, nee na day moom Siteu mi nga xam ni galgal na Papa Sow daaneel ko ci suuf, war naa mën a jàkkaarloog Lac de Guiers 2 wala Ama Baldé. Ñu daw ca Indépendance ak Mandat, ñaari kër yéenekaay yi xëy fësal nataalub Abdoulaye Dièye, borom siggi jot na, ki nga xam ne nag taxaw na jàppale président de la République ci ay tànk yu wóor yoo xam ne ay vision yu leer nañ ñi la ko xàccee jëm ci social ci région de Thiès, rawatina département bi. Moom njiital AIBD bi nga xam ni daanaka technicien bu mag la ci wàllu social, waaye itam expert bu xarañ la ci wàllu liggéey, macha Allah, daa dinay dajale ASC Thiès yëpp lu toll ci 94 ASC, kenn ku nekk mu solal la maillot yu rafet a rafet ak la muy àndal yépp, yëkkati ay enveloppe yu takkoo takku jox équipe finaliste yi, waaye itam gunge Ligue 1 ba ak ligue professionnelle ba, ak itam ñépp ñu yëngu ci wàllum sport. Mu mel ni daanaka sportif yi nekk ci diwaanu raay, capitale du rail bu Thiès, ñépp rafetloo nañu xalaatu Ablaye Dieye akub taxawaayam. Mu nekk jàmbaar joo xam ni ay mission dafay ba faaw ci diwaanu Thiès, ndax siggi jot na, siggil askan wa, waaye siggil adduna bi, rawatina région de Thiès. Ah mbokk yi, fii la ñuy yem nag, fas yéene nag gis café gi nga xam ni moom la Fall Damel tàngal ba mu tàng jër, jox ko Malick Sarr Gueye, suukar ko ngir nag ma man koo jox askan wi ñu jëfandikoo ko. Kon nag ci ndigalu Fall Damel, foo leen mën a nekk rek, yéen internautes yi nii topp ci Thiès Info ci seen revue de presse, maa ngi leen di jox seen kaasu café, fekk leen ci 14 régions yi ëmb Sénégal, 46 départements yi, ngeen naan seen café ba simbileexu tey ci altine ji. Ah jox leen dig daje ak Fall Damel rek ba suba, jaa ngeen jëf.